Le 29 mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production. 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, internetu Lutte TV.com, li maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Comme ni ngeen ko xamee nag, Babacar moom élément les arènes la, waaye nag Lutte TV bu ñu ma joxee micro rek, ah damay jël, parce que kër gi benn kër bi la quoi. Muy nuyu Lamine, tey moo ma jox micro, ne naa ko tel micro bi defal ko interview, ma ci sawar loolu tamit, parce que mburu bu nu wala boog soow bu nu def suukar day neex a naan. Ñu jàkkaarloo Quench, maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa lay delloo bëggee, sëñ Babacar, di nuyu Lamine, di nuyu caméramanam bi, di siyaar ñëpp. Waaw, di bëggee waa Bargny ñi ngi fekk. Xam nga ñun moom guddi guddi Bargny rek. Waaw, amuñu lu dul Bargny. Waaw, noonu la demee. Di siyaar ñëpp, di nuyu samay fans yëpp. Waaw, di partout dans le monde, si diaspora bi yëpp, ak sumay fans yi nga xam ne tamit xaw ma leen, xamuñu ma, ak si télé bi rek la ñuy gisante, ñoo xam ne tamit man xaw ma leen, si télé bi lañ si dañ may dégg, ma jaral leen lu ne. Ñooy maa leen di bëggee partout dans le monde. Bargny diaspora tamit maa leen di siyaar bu baax. Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny teggi, doomu Bargny yi nga xam ne dañ nekk bitim réew bi di daan seen doole pour lu ñu investir si seen dëkk, pour changer xar kanamu Bargny. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu suma xarit yi nekk partout dans le monde.
Quench, ba nga bëre ak Double Moteur ba tey, defe naa mu ngi def ay quelques mois. Boobu ba tey déggaatuñ fenn Quench ci làmb mu jël avance wala ñu gis ko mu wàcc ci stade dëkkante wala nangam. Lan la lu xew?
Waaw, mais xam nga lu tax man sawaruma dem stade? Parce que saa da ngay dem stade, doo fekk ñi nga war a bëreel, te boo fa nekkee ñu lay dëkk. Ñi nga warul bëreel ñoo lay dëkk, ñi nga xam ne waroo bëree ñoom ñoo lay dëkk. Mais man bu ma demoon stade gis fa ku mel ni guy gi, damay dëkkante ak moom, damay simagu dëkkante ak moom. Guy gi, comprendre nga, guy gi laay wax, mais yow keneen koo si dolli ma wax si.
Mais guy gi moom xam nga daa bëre ba pare, Yàlla dogal moom benn blessure, yaakaar naa dem États-Unis faju ji. Kooku kon boo ko bëggee xaar te yeneen mbër ngi ñëw ci stade bi, mbër yi ñëw ci làmb ji kay bëri nañ.
Waaw, moo tax ma ne la am na ñoo xam ne boo leen tuddee rek dañuy yaakaar dañ leen waajal sëriñ, parce que ñoom loolu lañ gëm. Da am mbër yoo xam ne boo tuddee seen tur dañuy yaakaar da nga dem sëriñ xool combat bi yooyu, te man moom yooyu dépassé naa ko quoi.
Yow doo dem ci sëriñ di xool combat yow?
Loolu moom wax fa dëgg Yàlla dépassé naa.
Parce que da ngay bëre de.
Loolu romb naa ko. Man déggoo li ma la, man guddi guddi Bargny, man Bargny laa am, aw ma lu dul Bargny. Ah, ñi nga xam ne dañ may ñaanal tamit.
Parce que làmb ji ñëpp dañu gis ne espoiru làmb nga bu war a dem fu sori, nga bëre benn combat jóge ci bee match nul yaag Diène Kaïré, ñëw gagné Double Moteur par avertissement, nit ñi di la xaar, kenn gisu la, kenn déggu la. Boo te nga xëy tey ne guy gi, wala da nga xalaat ne guy gi mooy sa adversaire wala?
Waaw, man de moom laa xalaat, parce que moom xam naa ne moom, parce que xam lu tax tey làmb ji dafa am combat yoo xam ne boo koy bëre non fii ba suba doo fi jox. Comprendre nga, Quench tey ñëw bëre 15 combats, 15 combats yoo xam ne tey nga am 14 victoire, benn défaite. Comprendre nga, ngay war a ñëwaat di commencer waat à zéro. Loolu.
Comme yan genre combat ngay wax boo koy bëree?
Kon koo xam ne dañ naan combat bi Quench moo man, non doo fi mos a jox. Mais boo amee combat boo xam ne ñëpp dañ naan Quench am na problème tey, adversaire bi du si génne, Quench ñëw wane boppam.
Kon yow su ma lay dégg ci ñoom guy gi, ñoom Moussa Ndoye, ñoom Sa Thiès, ñoom Rëg-Rëg, ah foofu nga bëgg a nat sa bopp ak ñoom Garga Mbossé.
Foofu la sama place ne, man foofu laa bokk. Parce que xam nga lu tax tey bu dul woon suma ginnaaw ak sumay victoire, man suul nañ ma si làmb bu yàgg. Parce que ñun suñu dëkk dafa sori, dafa sori stade bi.
Sori gi moom, Bombardier jógee Mbour, mu doon tey jógee Thiès, tey bëri si Dakar di wane seen bopp.
Mobilisé wuñu, ñooy duñu mobiliser. Ñi ngay wax nii duñu mobiliser. Man bu dee man damay stade bu mu fees del. Man promoteur bu ma tëggaloon Bargny, déggoo li ma la xanaa dañ naan est-ce que mbooloo mii nii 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 lii ndax topp na nit si àddina. Digguloo ma de, man gëm naa ne déggoo li ma la li ma topp. Non, stade mënaguñu ko wane, loolu mënagul ñëw stade parce que amagu ay moyens yu ko yóbbu. Non, non, amaguma moyens yu ko yóbbu. Da ngay jël sa combat investi si ay 10 millions, pare doo dese dara. Deuxième bi nga ñëwaat, yow imaginer ah 40 car rek, 4 30 mille, 40 car, imagine 4 30 000. Te booy léegi ñeen nañu ñu ne dépassé nañu ay car, dañuy def taxi bokkante 2000 2000, loué ab taxi mu yóbbu leen arène nationale, wala 2500 2500, quatre personnes ñu bokk ab taxi. Loolu rek maanaam Bargny doo bés bu may bëre nga ñëw fii di laajte ab taxi, doo gis ab taxi buy daw, yëpp stade lañuy dem, kenn du fi des.
Mais est-ce que ba nga bëree ba pare ba tey loolu tax nañu proposé la fi ay adversaire?
Waaw, man Luc Nicolaï woon na ma di ma wax ay adversaire, du ma tudd adversaire yi ma wax parce que ñenn ñi sax ñu ngi siy combat. Comprendre nga? Man ko père, man day bu ma sañoon doo ma wax combat yi, da nga may wax combat jàq, combat boo xam ne dañ naan lii risque la, Quench tey mu dee. Mu ne ma kan nga bëgg? Ma ne ko man Yékini Junior laa bëgg wala Garga Mbossé.
Ñaar ñii nga wax léegi.
Waaw, ñaar ñooy laa ko wax. Ma ne ko ku ma si am baax na, mais dem naa ba gis ne ñii bëgguñu bëre quoi. Dem naa ba gis ne ñii bëgguñu bëre.
Dañ la dépassé wala dañoo bëgg te bëre wala lan la?
Dañu bëgg la bëre man, comprendre nga? Te man Wa loolooy problème bi nag.
Ñuy ragal bëre ci yow.
Man li ñuy ragal ci man laa ne, parce que man du ma lii quoi, man du ma xee quoi, man looloo ma jaaxal.
Am na mbër moo dëkkal fii bërki dem bëre na daan, muy doomu dàngu. Doomu dàngu moom sa adversaire la wala?
Waaw, parce que xam nga lu tax? Parce que man moom wax fa dëgg yàlla mënuma taxaw fii di wax lu dul dëgg si man. Comprendre nga? Doomu dàngu bëggoon na fee bëree man, depuis mu bëgg a bëree man ba tey man adversaire laa ko jàppee. Su ma nit la nag dañuy kafree daraayante, comprendre nga? Mais man ni ma jàppee woon adversaire bu dañee si moom rek dañ na si man, mais tant que mu ngi dëggu si moom, mu ngi dëggu si man. Mais du question que damay ñëw di bëree moom, non non.
Tey bu ñu la joxoon avance am nga lekk ko?
Doomu dàngu du ma bëree moom. Doomu Non non, doomu dàngu du ma bëree moom, man daa am ku tax.
Nga wax léegi yow fii.
Waaw, digguloo ma de man xool.
Lamb da laa boolewul ak moom.
Non non, man du question que ay raw, lamb amul raw.
Pas raw quoi, ndax lamb daf leen a boolewul.
Non, gisuma ne lamb boole nañu quoi, man gisuma loolu waaw. Non non, gisuma loolu quoi, ba fa dëgg yàlla.
Bokkul ci ñi ngay bàyyi xel quoi.
Non non, bokku si, parce que bu dul dara tamit daf ma jege torop. Waaw waaw, loolu moo tax.
Waaye loolu nag dër bi la daan doon de. Tey buñ ne Bargny ne Rufisque muy combat dina neex de.
Man kenn rek laay déglu sama àdduna, muy grand Moussa Gueye. Ku mu jël avance am na ma da ngay bëre kii, man amatuma ku ma siy déglu. Waaw, grand Moussa Gueye laa xam ne buñ ko seeti woon naka da ngay Quench da ngay bëree nangam, amul problème, damay ñëw bëre sa moom rek laay déglu, mooy suma kilifa. Mais dama ne la yow ba tey waxoo ma ñi ma war a bëreel.
Ba tey waxuma leen.
Non non.
Xanaa xamoo seeni tur wala da nga leen a ragal?
Non, koo si tudde mu ne da nga ko waaj, da nga ko yóbbu sëriñ.
Mais lamb nag lamb.
Non, koo fi tudde rek mu ne yóbbu nga ko sëriñ.
Daan lim nag. Waaw, man kay la ba déet, am na ko Lamine di wax sa kooku moom xa bad boy bii ci Grand Yoff.
Bad boyati.
Kay ki jógee Espagne yëngal réew mi.
Non, man Espagne laa jógee woon tamit.
Waaw, kee nag dalaa gën a yàgg Espagne.
Ah.
Kee daa demoon Espagne ba ñu bëri na daa bàyyi bëri, mu dikkaat ci làmb ji jël xale boo xam ne ci dynamique bu doy waar la nekkoon, mu daan ko.
Moo la mënoo tudd turam yow.
Yow xamu ko dëkk Grand Yoff yow.
Grand mbër yi fa dëkk dafa bari, dama ne.
Yow koo fa xam yow?
Non, yow wala da nga ragal tudd.
Yow yaa ko ragal, man kay ragal.
Non, yow laay laaj, ma ne da nga ragal.
Zarko.
Voilà nag, ndigim tudd nga turam dinaa si wax. Maa ngi seetaan interview am Ahlamen, mu ne Quench du bëre man. Dégguloo ma de. Zarko nee nga ñaari victoire la tegle di yuuxu. Est-ce que dégg nga li ma wax? Nee nga moom ñaari victoire kese la tegle di yuuxu, man 14 victoire laa tegle. Nee nga gerees gasa bëy muy cëppi cëppi muy si nag mun a patta ak moom. Déggoo ma de. Ma ne Zarko boo demee si moom, nee nga Quench nee na ñaari victoire yi nga tegle moo tax ngay cëppi cëppi. 14 victoire laa tegle. Dégguloo ma de, sama premier combat lañ ma daan, ba tey maa ngi continuer di daan. Yaa may dégg? Ma ne ko nag ñaari victoire am yu tax muy cëppi cëppi, nee nga gerees gisa bëy ba tax muy cëppi cëppi wala sa xar mu nga sa nag mun a patta ak moom.
Nag ñaari victoire.
Dégg mu naan ñemewu ma ko. Zarko xooluma ko sax, xam nga lu tax xooluma ko? Zarko li muy def mbër yenn yi du man la koy def.
Ñeexu na ñeme nag.
Dégg bu ma laa dee mu naan su ma takkee jaaja yi su moom bu ñu ko daanee mu ne takkul jaaja yi. Ma xamal laa bëggul si mbër. Te mbëri tamit nañ bàyyi mbër mu si daana mu si daanu ne dama gaañu tafab loxaam. Gis nga mbër, sport de contact, contact ala sport boo xam ne sport de contact la, mënoo ko jël en sérieux te doo gaañu, doo yóbbaale gaañ stade, loo mënul ñàkk. Mais dama ne la Zarko moom moo fi nekk di wax rek. Waa déggoo li ma la wax de Lamine, dama ne la Zarko avance am bu duggoon suñu kër sax sama rakk bu jigéen bi lekk ko. Xanaa déggoo li ma la waaw.
Non, loolu moom xam naa wax da ngay wax nii ngir waxtaan rek.
Bu avance am jaaroon suñu buntu kër, sama rakk bu jigéen bi Marème Soda lekk ka. Xanaa déggoo li ma la.
Zarko Grand Yoff la dëkk de.
Dama dee mu naan si mbapat yi, Zarko mbapatul fenn, demul benn àll mbapat fa.
Yow da nga xam Zarko?
Àll mbar, mais Zarko ma xam ko bu baax.
Foo ko xamee?
Zarko xam naa ko bu baax.
Da ngeen daan daje ci mbapat wala?
Non, Zarko mosuñu daje si mbapat, mosuma ko fekk mbapat tamit. Àll bi muy wax demu fa, bu demee àll ba tamit jëlu fa. Comprendre nga, gars yi fii lañ nëbbatu yaraax gi.
Mais xam nga la mooy problème bi? Yow fi nga nekkoon, Zarko dem Espagne, ñëpp ne Zarko bàyyi na làmb, Zarko retour.
Nay bàyyi di mbapat parce que moom bokkul si mbër yi mbapat. Mbër yi mbapat mooy mbër yi dajale ay nag, toppa nag yi di leen sàmm. Loolu mooy mbër yi mbapat.
Yow da nga dajale nag yow?
Waaye du jeedu xaaj.
Ana say nag?
Man may naa suma papa nag, may suma yaay nag, may suma benn sëriñ bu nekk Touba, Baye Fall, mu ngi may dégg. May naa ko ñaari màggal nag. Yaa may dégg? May Baye Mbay aara bi nag. Est-ce que dégg nga li ma wax? Reyal sama maam nag bi mu gaañoo. Est-ce que dégg nga li ma wax? Jël yenn ay jaay leen.
Te lépp ci làmb nga ko jëlee?
Dégg si làmb laa ko jëlee. Digguloo ma de, man sama àdduna mosuma si jënd nag bokk.
Mais problème bi, Zarko dafa def retour bu doy waar. Xam nga nekk Espagne pendant 5 ans xaw ma, ñëw daan mbay guy gi, daan bàyyi ma njoon. Te bàyyi ma njoon mbër mu mag la yow itam nag.
moom Njoon moom doon mu mag la. Man njoon rek mooy bëre. Zarko daf ma xeeñ ab añ. Njoon bi muy bëre man añu ma. Parce que njoon man maa ko bëgg ndax xolom bu rafet, barke alxuraanu karim. Njoon buy bëre du ma lekk.
Loolu doo ko lijjanti kon.
Naa ko ba këram, ma ne ko bàyyi ma njoon, yow mënoo ñu ñuy booy bëre du ñu lekk du ñu naan ngay foye sa làmb. Combat yi de si fulla fayda mooy bi muy bëree Moussa Dioum, dem naa ba këram wax ko loolu. Comprendre nga? Kon moom buy bëre, man moom boo fa dëgg yàlla njoon aw ma sogo si moom. Man sama dëgg rek laay wax. Mais xolam bu rafet moo tax ma faral ko, moo tax bii ko Zarko daane dafa fekk may pare añ keroog añu ma reeru ma waaw.
La ko Zarko daane pour yow daa yomb wala?
Lii ma gën a métti mu ngi ma fekk si biir géej. Waaw, ma teg sama añ bu pare di pare añ. Añ waaw, guddee.
Waaw, guddee nga añ.
Heure boobu laay añ.
Guddi nga añ quoi.
Njoon buy bëre du ma lekk, billaay wallaay, njoon moom buy bëre du ma lekk.
Kon li Zarko def naqari na la de.
Pire daf ma.
Lu koy faj?
Lu koy faj moom nee na ñemewu ma ko kañ man na ma promoteur romb rek fay ma, loolu rek laay wax.
Zarko day ruube de.
Déggoo li ma la lamb du affaire de ruube de.
Zarko ay boppi mbaam ak ay.
Non, yooyu yëpp gis ngeen.
Doy doy Zarko.
Nit dafa am yoo xam Gis nga, dama ne la dafa am yoo xam ne bokkul si làmb.
Soomee sax.
Dégguloo ma de, te am na ay sëriñ yoo xam ne ay artistes lañ. Dégguloo ma de, daa am ay sëriñ yoo xam ne ay artistes lañ. Mais image yooyu rafetul sax si bëtu làmb. Image boobu rafetul sax si bëtu làmb.
Lan moo rafetul ci bëtu làmb?
Mais xoolal li ma lay wax, yow gis nga ka.
Da ngaa war a wax nag.
Nga jël boobu mbaam takk ka di wër. Comprendre nga? Ñun ay jullit lañ. Comprendre nga? Dafa am loo xam ne mala sax, mala moo xam ne muy doo sax nga rendi nga jël boppam di ka lii fësal, mais bu la daganee sax yow waroo ko def. Comprendre nga? Moom waru ko def. Est-ce que comprendre nga? Ñun dañu am suñu diiney chrétien, diiney l'islam. Comprendre nga? Ñu bokk lépp. Ko loolu am na koo xam ne même bu ko gisee moom bu buy chrétien sax du ko rafetlu. Saganduma la yow muy jullit ñu tere la ko laal wala déet. Mais nga jël bopp bi di ko wëral, mais loolu jekkul, rafetul. Boo gisee ñenn ñi sax di contexte si làmb genre image yu mel noonu, te loolu wulil boo xoolee du dara, mën na dem sax ut ke nii du sëriñ bu ko sante du dara, mu defal ko yëfu boppam. Maa ngi dégg njoon naan ay dañuy sotti waate ay sawu mbaam ay nii. Mbër li si gën a neex dëgg, boo gëmee sa bopp, bu fekkee gëm nga sa bopp, sa adversaire doo ko laalal dara. Dégguloo ma de, bu ma ko joxee sax ma sotti ko sama bopp.
Sawu mbaam mi.
Dégguloo ma de, moom bu ma ko joxee ma sotti ko sama bopp. Mais dafa am loo xam ne jekkul, daa rafetul. Tey bu la wóoroo ne buñ na la lii boo ko sutee nit ki doo leen bëre, doo ko def. Ñàkk sa am confiance ci say sëriñ moo tax ngay def loolu. Ay dem di jëli yoo xam ne, mais loo xam ne boo ko sutee nit ki day xeeñ. Te yow bu la bu yow doo ko suti sa bopp, bu doon ne da ngay suti boppam sax suti ko nit ki à la rigueur.
Da lay déstabiliser rek pour jëm laa daan.
Loolu de sa léewul kenn. Comprendre nga? Affaire du ay jéem a daan, boo gëmee say sëriñ ni ñu lay jox ngay def.
Zar mën naa bëre, d'accord nga lool?
Waaye déggoo, man gisuma ak mën a bëreem. Man la.
Zarko.
Non, gisuma ak mën a bëreem.
Da nga ko dàq bëre.
Dégguloo ma de, ñaari victoire ñaari défaite.
Non, lu ñaari victoire ñaari?
Ñaari victoire ñaari défaite, jëlaat ñaari victoire ñaari défaite.
Non, yow nag sa combat mujj da ngaa niil, benn bi nga ñëw gagné par ay avertissement.
Adversaire yi ma Adversaire yi ma tegal dañ ma ñemewul.
Moom combat yu mujj da koo daan.
Dégguloo ma de, adversaire yi ma doon bëreel muy double ma doon muy jéen ñemewuñu ma. Jéen bi muy bëree Modou Anta nu mu ko def, dafa ñëw rek saa saaxee dal ci kawam lii ka moom pourtant mu coince moo si coince la waroon a gën a yombee li mu def noonu. Comprendre combat bu bugguma sax di si wax parce que yii si laaso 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 dafa bari.
Nga yaakaar Zarko moom ragal na la noonu?
Déggoo li ma la wax de, Non, waxuma dama ragal de. Moom moo jàpp ne nit ñi dañ ko ragal te nit ñi yëgu.
Waaw, Zar nag daa mel ni est-ce que.
Laa doon bëreel tëdd du ma nelaw muy Tafa Gueye. Kese laa doon bëreel Tafa Gueye 2, du ma nelaw ba bët set.
Man Tax loolu?
Parce que gaawaay bi mu gaaw, dama doon julli sax yaakaar ne muy samay tànk, mais ay Zarko yi. Mais yow boo may waa Zarko sax.
Day riñaan ak a mën a riñaan.
Làmb, ah, làmb dafa am li tax ñu naan làmb respecté sa bopp, respecté làmb ji, xam li ngay def, comprendre de, respecté nit ñi. Mais loo xam ne yaa ngi koy def di perturber sax ñi xam ne bokkuñu si. Diguloo ma de, man dama am ginnaaw am mbooloo. Zarko li muy def ñooñu, man du ma ñooñu. Diguloo ma de, man du ma ñooñu, ñooñu duñu man. Diguloo ma de, te bokkuma ak ñooñu. Te bu ne dafa kaa ragal waa may dégg mu naan sama fansa la. Zarko, déggoo li ma la, benn yoon la ñu gisee mu toog ma toog, mooy bi muy signature à Siteu. Deuxième bi bi ñuy mujjee signature, mu ñëw fii di ruube di sànni ay xob. Zarko yaa gën a bëgg a bëree man. Bi may signature à double moteur, day jekki sax seet lu mu sànni noonu, ma ne waa koy def lii, mu génne ko mu doon Zarko, comprendre?
Kon yàgg na laa topp.
Dama naan Zarko bi mu bëree caat warul woon bëree caat, man la waroon bëreel. Bi mu bëree Modou Anta warul woon bëree Modou Anta, man la war a bëreel. Dégguloo ma de, parce que bokk nañ ñaari journée. Waaw, mu daan caat benn bi, Modou Anta daan ko, ñaar yooyu yëpp bëri naa si. Dégguloo ma de, moom mbëri muy signature bu pare tumbal leen, Quench bokku si.
Doo ci bokk yow.
Du ma si mos a bokk. Zarko bu ma wóoree ne bu ñu signature sax, bu ma taxawee mu jël suma bakken, foofu la koy jëlee, barki sëñ Babacar, foofu. Kon ma xam ne duñ jote bëre. Aw ma boo ko demee si moom nee ko Quench nee na amul lu muy maytu si yow. Diguloo ma de, amul lu muy maytu si yow. Bu dee bëre maa ko daa bëre ñaari yoon. Bu dee doole maa gën a doon xale. Déggoo ma de, bu dee mbooloo maa ko ëpp, maa gën a seer. Zarko sama kase ñetti yoon lañ ko siy fay. Ñetti combat si lay bëre pour am sama kase, ñetti yoon lay bëre pour am ko. Kon kooku bu taxawee naan dama kaa ragal, sama fan sa la, moom day nax boppam. Te taa toog si ndam dafa neex nag, surtout ma boo gëjee ndam, bu gëjee si yow, bu ñëwee day rëy si yow. Mosuma daan ba sibile, mosuma daan ba daw. Diguloo ma de, wala dégg seetaanaatal samay combat, mosuma daan ba sibile, mosuma daan ba daw. Damay daan dox ndànk génne saako yi, xool père Alioune Diop, yaa na ko Yàlla yërëm jégal ko, wala ma xool père Moussa, comprendre nga? Mais yeneen yi des ay détails la, parce que man daan bi ma bëgg dëgg bi may tax a sibile, daanaguma si làmba ji. Non, daanaguma ko. Kon dama koy daan ñu xam ne Quench moo daax bëri si làmba ji, waaw.
Kontaan ci yow.
Fii la ëppee. Jaajëfati. Amin, jaajëf.
Le 29 mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.